Dalasi. Kairosu Properties and Investment Limited, i be ali kontoŋ na sunkaroo la. Kairosu Properties, link us and we make you a home builder.
Asalaamaaleykum askan wi, yéen ñi dee seetaan Gambian Talents TV every Saturday, xam nga nuñ ko dee defee rek with me, Mariam Ceesay. Dama fi dee ñëw rek di review li nga xamante ne nag moo dee xew si TRRC bi, the Truth, Reconciliation and Reparation Commission. Xam ngeen ne fan yële yëpp naka lañ ko dee defee, ba pare, like, dama change li nga xamante ne mooy suma way of li nga xamante ne mooy suma review bi. Dama dee indi li nga xamante ne mooy ndaw yi, maanaam Gambian youth yi nga xamante ne seen voice dafa important torop si li nga xamante ne mooy biir dëkk bi. Léegi nag, indi woon naa fi student from Gambian College, ma ñëw naa indiwaat fii beneen journalist bi nga xamante ne mu ngi jógee Foroyaa newspaper. Tey nag defuma dara, waaye dama dem fii ba Kanifing, dem ba UTG, University of the Gambia. Ma daal di dem indi xale bi nga xamante ne, macha Allah, mu ngi def lu rafet si dëkk bi fii nii. Student la from the UTG, ba pare, like, mu ngi study law, li actor la, ba pare, like, daf dee study li nga xamante ne mooy ndaw yi, ba pare, lii nii la, private classes teacher la, daf dee jàppale ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di dem school. TRRC bi, te gis nañu recently TRRC bi ñu ngi break, but ñu ngi war a dellu si 16 September la ñu war a ñëwaat. After suñ ñëwee, xam naa dañoo continuer seen hearing si. Léegi dañ la bëgg na la, because dama dee gis torop danga dee ñëw si TRRC bi, ba pare dama dee gis ne danga dee over follow TRRC, dama dee gis yaa ngi bind si sa status yi. Ma xam ne nag yow bëgg nga TRRC bi, te danga dee over follow gay seen hearing si. Léegi ma bëggoon laa laajte rek, yow naka nga gisee di ongoing TRRC?
Thank you very much, Mariama. First, TRRC, balaa ñuy wax with regards to anything with what TRRC is or what their mandate is, foog ñu xam lan mooy TRRC. First bi, most of us ndaw yi xam nañ ne it's obviously the Truth, Reconciliation and Reparation Commission. Waaye meaning bi sax xamuñ ko. Things. So gis nañ what they are doing. Te xam nañ ne if we are plain and truthful, xam nañ ne ñu ngi fi def liggéey bu baax.
So yow la mooy sa take si TRRC bi?
Yeah, man moom si my take in TRRC is kontaan naa seen liggéey bi. Why? Because one, comme Fall nu mu ko dee waxee always, it's not a witch hunting exercise. It's a fact finding mission. That is pour ñu xam dëgga bu fi happen noonu. Foog ñu xam dëgga bi first, ñu ñëw, ñu juboo as Gambian one people, despite lu happen, because Gambians, we don't have problem. No matter what the case is. Taking an example of Sana Sabally. Balaa mu ñëw ñu ne wax ne Sana su ñëwee nii ak nii ak nii mooy happen. Waaye time bu mu ñëwee rek, the mandate of the TRRC, which is the T, which stood for truth. Time bu mu ko waxee rek, what happened? He was almost recommended as a hero. Despite lu mu def, tegul ko si loi ak sarta. It is not in line with the constitution. Waaye because of dëgg bu mu xam, gis nañ balaa testimony bi sax di jeex, just less than 30 minutes before end of his testimony, Fall read one letter from one of the victims' family.
Mooy Abdoulaye Jallow.
Thank you.
Something Jallow. Mooy jabaram, jabaram moo ko.
Jabaram. Thank you. Send na ko something like letter. Mu ko what? Mu ne baalal na ko.
Baalal na ko.
Si dëgg bu mu wax. Do you understand? So hadn't been TRRC nekkut fi woon, waxuma Sana du am chance boobu, waaye dina doon métti torop. So that is one of the importance loo xamante ne as Gambian peoples am nañ ko, because Gambians, comme we are not like other people. You understand? So that is the spirit of the TRRC. Loolu moo tax gaa ñu ne you should tell the truth first before the reconciliation and the reparation will come.
Ok, Sanusi, si sa biir wax na dama def follow up question. Xanaa yow comme wax nga si sa wax comme Sana Sabally lu mu wax ak yooyu noonu. So comme nit yi ñu ngi ko jël as a hero. Waaye Sana Sabally with lu mu def yëpp, foog nga ne nit yi So yow naka nga gisee liggéey lead counsel bi Essa Faal wala counsel yi nga xamante ñoom ñoo nekk si TRRC bi, naka nga gisee seen liggéey?
Support that. Thank you. Man moom seen liggéey bi, I'm fully comfortable with it, especially when you come to the area of Essa Faal, moom moo nekk lead counsel bi. Do you understand? Though nit loo munti def, you'll have positive comments and negative comments. That's a matter of must, either you like it or not. Waaye gis nañ si internet bi, yow ak man xam nañ, like others are saying Faal nu mu dee laajte question, daf lay involve, du involve, du dee joxe chance, thing like that.
Tegal ak yooyu noonu.
Exactly, gis nga point bi. Waaye gis nga métier boo dem oo liggéey boo dem, soo ñëwee si field of journalism, yaa ma gën a xam. Yow xam nga yéen journalist yi how you operate. Soo demee si lawyer yi, xam nañ lawyer yi how they operate. It is different. So TRRC, the T there is very important. That's the truth. Foog nga wax dëgg bi. In the Bible and the Quran, it all said, "The truth shall set you free." Te TRRC, in fact, loolu la wax. Just behind the commissioners. So pour ñu xam dëgg bi, Faal foog mu investigate, foog mu scrutinize pour xam dëgg bi. Waaye yow soo waxee loo xamante ne nekkul sa statement bi, wala nga wax sa statement mu ne four, yow nga ñëw nga ne two or one.
So loolu confusion la. So definitely li council bi du la jox chance. So that is the reason. Waaye soo waxee dëgga, that's why sometimes Fall mu dee wax ne, "Please, Mr. Witness, or, you know, maintain the conduct of your testimony." That is, soo nekkee di wax dëgga, nga bugg a kilis kalas rek, mu ne la, "Please, you know."
Waa, xam nga yenn saa dañ dee mun a gis dëgg dëgg, sometimes daf dee act nice, daf dee wax "Please, with Mr. Witness" ak yooyu, but sometimes dafa dee wax ne "You are lying." Xam nga, yow nag loo nga nekk di study, so wax ñu si loolu. Sana kii nii naka sax Essa Faal dafa war a wax gars yi comme ñu ngee fen.
Waaye xam nga, he could have said in a better way, you understand? But even in the courtroom, dama lay attend court cases. I normally attend court cases. From the case of many of them, no need to mention some of the names. Even in the courthouse, sometimes they say, yaa ngi, loo nekk di wax du dëgg, wala fen la. Do you understand? Waaye nit soo nekkul di wax dëgg, fa ma wax la ne you are not telling the truth. Though sometimes the respect must be there. The conduct of the respect dafa important torop. Because ñeneen ñi am soo ñu fa, Faal moo gën a mag, ñoom ñoo gën a mag Faal sax. So I don't expect him to say that. Mun na koo bring in another way. Waaye sometimes blame ma ko, because maybe sometimes tamit daf lay mer. Because soo nekkee di wax loo xamante ne nekkul dëgg, sorry to say, foog mu mer sometimes because liggéeyam bi, you are making it more difficult for him. Yes.
Léegi yow si counsel yi fa nekk, from Essa Faal, Horaja, Mariama ak Sagar, kan moo nekk sa favorite comme naka lii naka counsel?
Definitely my favorite is Essa Faal.
Déedéet kay.
No doubt.
Yow la tànnuloo jigéen ñi?
No, no, no doubt. No, Essa Faal is my mentor. Loolu moo tax just before the hearings closed, tase nañ foofu. Ma try ma gis.
Léegi after kooku noonu, kan nga gën a bugg si ñoom counsel?
No, from there, Sagar. Seriously. Ñu bëri Horija lañ dee wax ak Mariama Singhateh. But Sagar, you know why? Sagar dafa overla cool.
Dafa teey,
yeah, dafa teey, exactly. Sometimes, in fact, su waxee a grammar loo xamante ne dafa diis, dafa la dem, "Oh, sorry, let me reframe it." So moom rek laa dee gis muy wax. Sometimes ñeneen ñi, I'm not afraid to say, dañ lay wax duñ dee smile sax. Waaye Sagar moom,
yow Sanusi, I like that.
Yes, she's okay.
Waaye Sanusi, yow every time ngay follow TRRC bi. Yow as a young person, how do you feel like nga toog di déglu junglers yi ñu ngi narrate seen story di wax ne ma maa rey diw, ma maa rey kii, nii laa ko reyee, dama ko bës mu dee ak yooyu noonu? How do you feel yow comme listening to those, comme junglers yi ñu ngi narrate seen stories?
Definitely, Mariama, sometimes ñii suñ nekkee di confess, ñuy wax loo xamante ne loolu leen def, si man daf leen mel ni comme léeb la. Soo seet lu ñu dee wax, dam leen fa leen taalin taalin la. You understand? Sometimes, but in other way, they are to be blamed, but in other way also, we should calculate it. Because ñi confess nañ ba pare, te wax nañ ne one, sometimes dañ lay intoxicate. Ñeneen dañ lay mandi, ñeneen ñi they must, you know, ay tay mun na foog gaa toog or things like that. Sometimes ñàkk a pexe la daal. You understand? Because man tamit my calculate, I'm not very sure, but it is alleged that suñ ko defut, they might dance to the tune. In fact, they can even be killed. Like, for instance, ñoo xamante ne dañ join patrol team bi. Suñ génnee, like, yeneen génne ñu fa, suñ ko buggee defee, they can kill them because ñu ngi amee secret yu bëri. So amuñ benn choice, waaye foog gaa dem order, foog gaa practicalize order boo xamante ne loolu la receive. Though order, yeneen orders ñu fa, they are to blame. All orders are received, but it doesn't mean that all those orders have to be implemented.
So yow dafa mel ni comme blame woo junglers yi at the other side.
Yeah, yes, exactly. On the other side, I don't blame them because one, they are intoxicated. That is, daal nekkuñ comme seen sago, something like that. Two, they amee sensitive secret yoo xamante ne suñu waree génna, they can even trace them pour ñu rey gaay.
So yow lan nga foog comme Gambia Armed Forces yi war, Gambia Armed Force war nañ koo def pour comme ñu avoid comme such?
Good. Thank you. One, pour ñu absent in such thing, the Gambia Armed Force or any law enforcement agency, be it the Gambia Police Force, the Police Intervention Unit, the State Intelligence Service, or the National Drug Law Enforcement Agency, wala bunta bu mu nekka, one, let them stay out of politics. Let them stay out of politics. Two, they should use this as a lesson. Learn from this as a lesson. Do you understand? For instance, the previous government, the armed forces or the law enforcement agencies were so attached to them. So they should dodge away from such.
Yes, so yow Sanusi, depuis li TRRC bi start so far, kan moo ñëw si TRRC mu testify loolu mu laal la ba nga feel comme nga feel bad wala nga feel touching, like ba yaa ngi jooy, kan testimony moo la gën a laal?
Yes, definitely Sana Sabally's testimony boobu moo ma gën a laal because including myself, man doon wax ne Sana time bu testimony doon ñëw about Sana Sabally and the other junta members. Man doon concern specifically, man doon concern more on Edward.
Because man na wax ne Edward moo nekkoon suma favorite. In fact, time boobu suma wàccoon school sax, si pick up am bi dama daan dugg moto.
Loolu moo
Exactly. So moto bi su feesoon sax daf daan wax ne alal fankondi jee, you know. So he was my favorite. But Sana also, man no ëpp la focus si moom ne this man should be brought, let him, in fact, he's gonna go to TRRC, danga ko war a yóbbu court straight. Loolu laa doon wax. Waaye time bu mu ñëw, the time mu ne Sana Bairo Sabally, I could not even believe it. So the conduct of testimony bi, first day bi, I was really surprised. Waaye second day bi, I dropped tears. Boobu moom dama jooy. Sana Sabally own, but daf ma laaloon. If there's second one, that one will be this first, how to call it, Jongula Jallow. Omar Yeah, Omar Jallow.
Jallow.
Oya.
Oh yeah.
Oya's own also, boobu daf ma laaloon.
So waa ban kan moo testify si TRRC nga mer ba nga feel like nga toj télé bi pour nga dem fekk ko foofu noonu nga dóor ko?
Waaw, boobu moom Alaaji Martin la.
Déedéet kay.
Waaw, boobu moom Alaaji Martin la, seriously. Waaw, Oga before God. Boobu kañ I was really disappointed. Though he's an elder and dafa amoon rank general, there has to be respect. But definitely, si moom saa tamit dama ëpp laa disappoint. Though I'm not the lead counsel boo xamante ne maa amee statement am bi, maa ko investigate or things like that. Waaye even the conduct of how he was doing his testimony, most of us xam nañ ne seriously, it is not correct. Something is missing, yeah. Si man, even if there's second chance, let be given to him, let him come, mu wax dëgg bi. Yeah, that is what will set him free.
Ñëpp gis nañ ne ku nekk comme soo ñëwee testify si before the TRRC, after loolu noonu commissioners dañ leen di jox chance pour ñu ask questions, ñu wax la comme follow up question wala luñ foog ne counsel yi fàtte nañ ko, ñu laajte waat la ko. Ba dañ dee mën a gis yenn commissioners dañ dee laajte comme ñu ngi mer di yuuxu saka ak yooyu noonu. Naka nga gisee loolu?
Waaw, loolu sometimes si seen sentiment la ñu dee feel. Because man suma liggéey, da nga war a def loo xamante ni it will make the work easier. Man su ma la nekkee di investigate, for example, or ma laa laajte question, nga maa tontu tontu yoo xamante ne I don't like it, ma yaa foog ma mer. Do you understand? Wala I expect you to tell the truth, waaye yaa maa woon kanam boo xamante ne I don't care, or doo dee show remorse, damaa foog ne yaa ngi pretend rek. Gis nga si testimony bi sax, dangaa show remorse, dangaa, you know, dangaa behave ne you have regret it. Waaye yaa ngi wax ma, I'm the one that killed so and so with confidence. Loolu is something that is very, very wrong. Then therefore it can bring repercussion.
So kan mooy sa favorite commissioner?
On the table, on the big table.
Waaw,
Apart from the chairman or including the chairman?
No, chairman, no, chairman bi bokku fa, commissioner si.
Ah, okay.
Because kooku moo xam ne ñeen professional la,
yes, suma papa. Yes.
Kooku suma papa la.
Seriously, it's Imam Jallow.
Imam Jallow.
Waaw, Imam Jallow, I really love that man. Bés bu ma ko nopp mooy, the day I love that man is the day this man came, JCB Men.
John.
Ba mu ne ko ne, waaw, your testimony is full of, I don't know, I wasn't there, I got to go. So things like, I was really convinced. Yeah.
But xam nga ne dafa am ñu dee mere Imam Jallow tamit.
Waaw, I know.
Mooy because bu Alhaji Mati ñëwee, gis nga lu mu waxoon Alhaji Mati, bi nit yi di taaju di yuuxu.
Exactly. So like that abroad.
Ñu ne xam nga pilot la, xam nga la.
Exactly, yeah, because dama ko dégg something like in a helicopter, so
Okay, so do you really think comme those people will come, especially Edward Singhateh bi nga xamante ne comme def na lot of things, def na lot of things because bokk na si ñoo xamante ne ñoo téye Sana Sabally ak yooyu noonu. So do you think Edward dina ñëw appear before the TRRC mu explain about comme Kodo Ceesay nuñ ko reyee?
No, for Edward, Oma, I'm not sure at all. I'm not sure. Why? Because Edward, one, is someone that you know that du nit ku yomba. It's not easy. Ñëpp gis neen Edward time mu ñëwoon si Janneh Commission bi, in fact. Bensouda moom daf doon noppi, Edward mun na wax.
But Sanusi,
it's not someone that is easy, except suñ ko trace.
Si Janneh Commission bi. Yeah. Xam nga ne Edward lu mu wax, half bi sax kii waxul ko, Yankuba Touray. Yeah. Because Edward dëgg dëgg dafa am yu mu ne, waaye Yankuba Touray moo gën a difficult. So moo tax nit yaa ngi wax ne Edward dina ñëw. Mun naa loolu ñu bëri dinañ bett, waaye Edward perhaps dina mun a ñëw mu testify. Waaye si Janneh Commission man nu ma ko gisee, according to, because I was there, kii moo gën a difficult. Mooy Mr. Yankuba Touray, Batman bi.
Waaw, Edward also, xam nga Edward si man, Edward is, su ma waxee stubborn, is not very moralistic. Waaye
No, waxal, you are feel free to do so.
It's not easy. Edward man, awma si benn hope ne Edward will come voluntarily, like Sana lu mu def. Except su fekkee mun leen koo trace or country bu mu nekk, government bi get hand over ko to the Gambia. I don't know whether something that will be possible because I don't have much understanding on this international relations stuff, how it is done. But Edward voluntarily, awma si benn hope.
But maa ngi amoon notification nag, xam na room wala xaw ma nu mu fa demee. Mooy bés bu Yankuba Touray doon ñëw appear before the TRRC. Because ñu ngi fa woon, so Essa Faal dafa sanse nag.
Dafa sanse ba mu sol mbaxana bu nice. Léegi nit yi ñu ngi wax ne mbaxana bii nii Nigeria la ko jëlee. Xam nga Edward foofu la nekk. So ñu ne si Edward la demoon, dafa dem meeting ak Edward. So Edward dina ñëw si, xam nga rumor rek. Ñu ne Edward dina ñëw appear before the TRRC, foofu la jëlee mbaxana bi ak yooyu noonu. So moo tax ñëpp ñu ngi foog ne comme Edward dina war a ñëw testify. Waaye loo foog Edward su ñëwee testify, loolu lan la moo jur si dëkk bi?
No, really in Gambia moom, man duma surprise at. Why? Because Sana is an example. Man xam naa ne Edward su ñëwee, lu ñu expect si moom moo nekk mu wax dëgg. Su fekkee dëgg la wax, when it come to peace, su fekkee jaama rek la, Gambien yi ñoo ko gën a bugg a jaama. Su waxee dëgg, jaama rek moo ko toppa. Waaye su ñëwee in another way round, muy wane for instance moom faalewut or in other ironical things, trust me, Gambian people in other way, ñaari character leen am. They have different shirts to put on.
So Sanu, yow, as a young person, time boobu xam naa yaa ngi amoon trust. Wala bu ma read sa mind bi sax. Naka nga gisee Yaya Jammeh time boobu ak léegi? Xam naa ne soo juddoo sax, xam naa 94 fekk na juddoo wala. So naka nga gisee Yaya Jammeh time boobu noonu, comme time boo nekkoon xale di dem school ak yooyu noonu, ba after 2017 buñ ko winee, mu dem, after jongula si door di ñëw di explain noonu. So naka nga daan gisee Yaya Jammeh time, noo ko doon describe time boobu ak léegi?
Okay. Now, Yaya Jammeh, trust me, the description issue moom, soo ñëwee on that side, it's like heaven and hell. It's very far. Trust me, because biscuit yu ma receive alone from Jammeh is too much. Do you understand? So I categorize it as, in fact, a king. You understand? But why, one thing I know for sure, because I was, man doon make inquiries about documentary am. In fact, si internet bi ñu ngi ko doon balance 94 time mu noonu ñëw, nu mu daan waxee, ak even after 2009, da ngaa gis ne it's very, very different. So first, foofu laa gën a jànga. That's the first place foo xamante ne ma first a jànga. So there is far differences. Why he's not to blame in other way around. I'm not trying to serve as a lawyer to him or a barrister to him. Why the point is, power is very sweet. Doole, soo ko amee, it can change you 360. Tey ñëpp mën nañoo wax ne barrister or Sanusi nii la mel, nii la mel, is very calm or things like that. Waaye the moment I become, let's say, the president, I don't want that. For instance, I become the president, trust me, the Sanusi you know will be different from the current
Mbaar boobu dañoo tase sax, ma ne la Sanusi, nga ne ma déedéet, yow naka nga tudd?
Exactly. Well, I'm busy, things like that. So that's the spirit of power. Yeah. So why definitely the Jammeh I know, or what I thought about him, this TRRC, they are bringing many things out. Lu bëri leen nekk di asi. And still, there is many battle ahead that needs to be entangled. Lu bëri mu si kanam, I'm very, very sure.
So foog nga ne Yaya Jammeh tamit dina ñëw mu appear before the TRRC?
No. Loolu kañ is impossible.
Lu tax?
I'm not very sure.
Mun na koo def de.
Ah?
Mun na koo def de.
Jammeh, I'm not sure. I think I need to make inquiries for that, but I'm not sure. In fact, loolu is not favorable for him.
Oh yeah?
It's not favorable for him.
Loolu nga foog. Gambian si dañ baax de.
Trust me.
Yeah, xoolal Sana Sabally rek.
I know, Gambian people are very good. Waaye trust me, Yaya Jammeh su fi ñëwee, loolu mun na moo create opportunity boo xamante ne he can be prosecuted at even the International Criminal Court, which could be sanctioned by the Ghanaians.
Yoo xam nga, of recently, ñëpp xam nañ ne suñ former président bi, Sir Dawda Kairaba Jawara, dafa gaañu, yal na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Bu mu gaañoo, soo dafa am ñu nekk di complain, di wax ne Yaya Jammeh dañ ko war a jox right, dañ ko war a jox chance pour mu ñëw mu fekkee li nga xamante ne mooy suul bi. Waaye man de, ma dee receive nit yi di wax kii su ñëwee fii, nit yi ñoo fàtte suul bi de, kenn du toppatoo Jawara. Mu ne Yaya Jammeh la ñoo dem riitee di ko oo def yéene. Yow naka nga gisee woon loolu? Soo dañ ko waroon a jox chance pour mu ñëw wala?
No, loolu is
because kooku noonu boosam la de.
Loolu is something very important. At least dafa war a wan respect, show ko the solidarity that he have. You know, loolu is very, very important. Humanity first, balaa any other thing. Waaye fo ñu calculate, balaa ñuy bring any decision, fo ñu calculate positive side bi ak negative side bi. Positive side bi, Yaya Jammeh su naree ñëw pour attend burial bi, for example, loolu is showing respect to Jawara. Loolu it will be honored by many people. Waaye dangaa xool negative side bi tamit, loolu lan la mooy jur after si. Do you understand? Ñeneen ñi jaral na gaa fay ticket sa jógee di bi America, ñëw ba fii just to hunt for the man. Do you understand? So loolu du baax si moom. Te in the country we are only praying for peace. We don't want any other thing like violence and so forth.
So loolu moo tax yow moom si yow.
Yes, exactly. I'm not in line with it. Mun na mooy show respect, solidarity through, let's say, mu binda an email or, for instance, a note mu send ko on media, things like that, that Jammeh have shown solidarity, for instance, later, but
loo foogoon comme su dee dañ ko def, waxuñ ko nit yi, waxuñ ko dara, ñu dem toog benn bés, ñu yëpp ñu ñëw toog rek, surprisingly, Ñu ñëw na gis Yaya Jammeh appear before the TRRC. Foog nga ne keroog naka la dëkk bi di mel?
No, no, no. TRRC moom, I know Yaya Jammeh su naree ñëw, they will shift it from Kololi to the stadium. Loolu kañ is, loolu kañ it
Kon keroog foofu dina bëri nit.
No, that one is unfavorable.
So yow, TRRC bi ak seen liggéey yëpp, yow lan nga foog ne TRRC bi war nañ koo yokka?
Good. Xam nga TRRC seen liggéey bi dafa rëy, is very, very wide. Good. So man suma suggestion bi as a concerned citizen mooy dem war a génn si dëkk bi, xam nga, not only at schools, because laan naa ne den demoon yeneen school like Kotu, xam nga, dem war a génn si student yi ak ñeneen ñi, they talk to them, you understand, about the mandate of the TRRC, seen luwaay ak sarta yuñ teral, lu tax gaay, you know, things like that. So loolu is very, very important. Dangaa gis ne ñeneen ñi tamit, like student yi ñoo xamante ne they will have the love for the field of law and other fields, for example. TRRC, like, déggoon angale. So that point also dafa over important. Waaye recently maa ngi gis ay improvement yoo xamante ne they should add more in local languages, then after gars translate ko in English. Dafa over important because ñeneen dañ lay toog si kër bi, soo demee yeneen kër yi, is a big problem. Dafa defee koo xamante ne kenn rek a fa dégg angale, or kenn, in fact, kenn déggu fa angale. So ñooñu, it seems like they will not have any appetite for what TRRC is. Yeah, but in local language translation is very, very important.
Waaw, ban negative part boo xamante ne gis nga ko fii nga te nga foog ne TRRC bi should improve on it?
Like during their hearings?
Waaw. Wala benn liggéey, anything loo xamante ne foog nga ne lii moom, wala aha, loo xamante ne foog nga ne ñu ngi koo def waaye dañ ko war a bàyyi, it's not good.
Okay, now the excessive questioning, I will come to that, is very, very important. Excessive questioning, ñu bëri tolerate wuñ ko. Because sometimes man sax dama leen nekk di seetaan TRRC, ma dégg ku wax ne, "Fala ka ñanta le, if the time wo di ala fo ne afo," things like that. Do you understand? Yeah. So it's very, very important there. Léegi now, seen speed bi, let them cut it down a bit. Te sometimes he'll be very harsh. Do you understand? Sometimes witnesses are dañ lay rus. So that will bury the conduct that they have. Spirit bi nañ ko rek, so they should be very, very careful with that. Last time gis nañ Mariama Singhateh was trying to copy from Faal. Mun, in fact, people are saying Faal Junior. Moom tamit, she was harsh. Ñeneen ñi, that's what they appreciate. Myself, sometimes I appreciate it in certain circumstances. Waaye dañ si war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yeah, sometimes when you ask question, let them give them chance. Sometimes the laajte question is very wrong. Excessive questioning bi, let them cut it down a bit. Let them cut their speed. And in fact, if there could be any word that could be used apart from lying, let them use it. Or, you know, I hope you understand what I'm trying to say. So that is a very, very important point because ñeneen ñi mag leen, ñeneen ñi they will be embarrassed, and when they are embarrassed, in fact, they will appreciate to lie despite whatever will come, than to tell the truth. So that's very, very important.
Yeah. So of recently gis nañ ne TRRC, comme wax nga ko sax si sa biir wax, comme dañ war a dem si student, si school si, di wax nit yi about mandate of the TRRC. Doo dañ dee dem si yenn school, waaye xam naa egsi wuñ si Massi Bursu bi, Scan ak yenn school yooyu noonu. Understand nga? So ñun sax ñun doon discuss about loolu noonu. But of recently gis nañ ne TRRC dañ def comme three team. Dafa am ñu dem US, ñeene dem England, ñeene dem America. Ñu ne dañoo dem wax nit yi about the mandate of the TRRC.
TRRC, good.
Sanusi, can you imagine, waaye fii dafa am ñu nekk fii si comme Bansang area ak yeneen area yi. Xamuñ sax lan mooy TRRC.
Exactly.
Because suñ country coordinator bi dafa demoon boori Basse, mu ngi doon interview nit yi. Doo dee musa tasee kenn sax nga laajte ko mu xam. Duñ dee xam what is TRRC. Te fii xale bu ndaw, soo rombee, man léegi dama dee romb suñ koñ, dañu ne ma, "Eh, TRRC, eh, TRRC." So loolu dafa dee won ne na gars yi dañ dee follow TRRC bi. Because soo ko follow doo xam kii dafa dee nekk, o kii dafa dee nekk, understand? So foog nga ne ñoom balaa gars yi di dem US, gars yi di dem America, di dem ñu ne England, ñu ngi dem pour wax nit yi about TRRC. Why not ñu defoon ko fii, fooguloo moo gën a cool?
Yeah, you are right. As comme Mandinka yi nu ko waxee, gaa ñu ne jani be wula kono ɲinoo balundi la, suu kono ɲinoo balundi. That is, if you have a rat in your home, take care of that one before you go and take care of the one that is in the forest. Do you understand? Loolu is very, very important. Though dégg naa ne dem na si yeneen school, waaye man sax Kotu rek laa dégg. Even that, I don't know how authentic it is. It is very, very important. Dama expect gars yi take care of the schools here, especially at the provinces. Ay ñoomi Badibu, Basse, it's very important. Ñeneen ñi ñoom fa ñoo xamante ne they really love the mandate of the TRRC. Ñeneen ñu fa ñoo xamante ne they in fact want to come here and attend even is one hearing. Dafa important torop. So I expect them balaa, in fact, loolu moo tax ñeneen they are complaining on the financial issue. And it's very, very important. That ticket, it's too much. I expect them to go to the provinces. Ñoo xamante ne good. Dëkki kaw yi, gaa dem fa wax ak gars yi.
Do you understand? Because ñeneen ñu fa ñoo xamante ne support ñu fi TRRC bi sax, ñu ngi wax ne du dëgga, Jammeh, ñu ngi bugg a yàq deri Yaya Jammeh or things like that. So nañ dem foofu, reelal, comme clarify leen bagaas yi, how it operates, their mandate and so forth. Nañ dem yeneen school yi. Brusubi is here, it's a new school. Scanner is here. Alieu Badara, Imam Jallow is the owner. Nañ dem foofu.
Ban Imam Déedéet kay.
Talk to the student. Imam Jallow. Commissioner Jallow, Exactly.
yow xam nga tey nga ma wax loolu. Moom Alieu Badara.
Yeah, he's the one. In fact, last time gisoon naa ko foofu. I think that's where he's staying. Ak moto am the Outlander. Yeah, so that's very, very important. Yeah.
Léegi, naka nga gisee li nga xamante mooy junglers yu ñëw appear before the TRRC? Boo gisee junglers yi, comme kan moo la gën a nduru killer? Because dama dee dugg si moto, ñeneen di wax ne, "Jànq, yow dama la xamee si TRRC bi, waaye gis nga ñu fa ñëw yëpp, Alieu Jeng, Alieu Jeng nduruwul ak reykat, waaye Malick Jatta reykat la nduru ak yooyu noonu."
No, Malick Jatta is pure. Malick Jatta, yeah. If there should be second one, I'll call this man Jola bi, koo xamante ne botam, he'll be blinging. Yes, I think Amadou Badji, something like that. He'll be blinging it like doomi tubaab.
Ku doon laaka Jola.
Jola, exactly. So that man, seriously, the features are him. He possesses the features. Yeah, I'm very sorry if the word doesn't
Bul worry, Sanusi, yaa ngi baax, man maa laa save, dégg nga. So naka nga gisee testimony Alieu Jeng bi?
Alieu Jeng's testimony, wait, Alieu Jeng, Alieu Jeng.
Mooy ku laas ñëw kii. Jong la bu laas ñëw.
Okay, that was the one I attended at the TRRC. Ba ñu tasee foofu.
Exactly.
Good. Alieu Jeng, my advice to Alieu Jeng, su fekkee mun na ko dégg, is if he can write anything, or if he can do anything, or su fekkee dafa mën a yónni nit ñi sax, he's trying to dig something that is very, very serious. Let him do it to come again. I'm very sure the second chance boo xamante ne boobu leen joxoon Yankuba, mun leen ko jox. Let Alieu Jeng come. Everybody, despite even a 5-year-old kid, xam na ne Alieu Jeng testimony am bi is not matured. One. Two, it is full of, let me not say lies, but it is full of stories that are just gigantic and false proclamations. They are not based on any evidence. Alieu Jeng moom sax wax na ko more than three times. Mu ngi admit ne lu mu nekk di wax du dëgg. Foog naa tamit understand statement bi he was using to back himself that you told me not to implicate myself. Loolu sax understand ko. Do you understand?
Bul worry de, Alieu Jeng mag la, def doon use noonu mu naan fii, you tell me this, you tell me that.
Exactly.
Waaye dafa am ñu nekk di wax ne man nekkuma di blame Alieu Jeng de, waaye dafa am ñu nekk di wax ne Alieu Jeng moo gën a xam ñu ne nit. Sanusi, can you imagine?
Yes, Omar Jallow, Oya. Yes, Oya's testimony, I was at least convinced with it. Yeah, in fact, moom moo ubbi bunta bi.
Malick Jatta.
Yeah, Malick Jatta, yes, he was better, but in certain yeneen testimony am, mu doon bëgg a génne boppam. He was trying to extricate himself. Yeah.
So ñu bëri loolu lañ dee wax, ñu ne Malick Jatta dafa wax, because am na part bu mu doon mooy yëfi Ghanaians yi.
Yeah.
Mu ne moom bokkut fa, dafa dem toog si moto bi. Te gis nga Oya bu mu ñëwee, mu ne Malick Jatta was there. Mun naa ma wax ko ñu fa ne dama ko faras moom mbokki Pël la, waaye du loolu, because man moom mooy loolu. But then ñëpp loolu lañ dee wax, ñu ne Omar Jallow moo wax dëgg, waaye ñu si des mooy loolu. Ba pare recently tamit ñu ngi amoon boobu information ne like comme Minister of Justice dafa am pour ñu release gars yi. Te am nañ that notification ne junglers yëpp si Tabaski bi ku nekk sa kër nga ko defee. Ba pare nit yaa ngi wax ne recently youth si dañ demoon pour démontrer, dem raka góor gi Mbuub këram, ñu jël leen, téye leen, 37 of them, ñu yóbbu leen Mile 2.
Killer, yes.
Waaw, 37 of them. Léegi 3rd of September la ngay di ñëwaat si court bi. So nit yi ñu ngi wax ne, because dañ leen def vox pop every time, nit yi ñu ne lu tax government bi mu bàyyi junglers yi, ñoo ñi nga xamante ne dañu rey nit, toocoo nit, amul luñ defut. Ñeneen nag dañ doon protest, dañ feel ne dañ am right si dëkk bi, so loolu lañ doon protest, ñu téye leen. Yow dafa gisee situation boobu noonu, ñu rey yi, ñu firi leen, ñoo xamante ne dañ def simple demonstration rek, ñu téye leen?
Ok, xam nga nit ñi luñ understand. For instance, when you come to arrest bi or ak junglers yi seen release bi, one, nit ñi lu ñu war a understand mooy TRRC is not a court of prosecution. Nekkul court boo xamante ne soo defee crime ne la tëj or things like that. No. Ñii still, Fall waxoon nañ ko just after, waxoon na ko just after Sana Sabally testimony am. Mu ne let no one tries anything that is not in line with the law. For instance, you put the law in your own hand. Nañ ko bàyyi till the law will take its course at the appropriate time. Ñu bëri bàyyi si xel. Do you understand? TRRC ñii seen testimony bi, if the TRRC is convinced with their testimony, the Attorney General Chamber, they are convinced with everything, mu ne ñoo bàyyi gars yi. Why? Because they are not in a courthouse foo xamante ne dañ war a tëj gars yi. No.
Do you understand? So nit ñi dañ si war a bàyyi xel, one. Two, ñoo xamante ne seen demonstration bi, it depends on demonstration bi nu ñu ko defee. One, is it demonstration without permit? Loolu is something that you know that nekkut si, it is not in line with the law. Loi nangut loolu. Demonstration balaa nga koo def, you must go and seek for a permit first. Donation sax soo ko def, this road show, you must seek for a permit. Talk less of demonstration, because xam ne demonstration lu mu dee def. Sometimes ñeneen ñi de duñ dee dem demonstration de, sàcca leen dee def, attack, robbery, things like that. So loolu dafa of la wrong. So loolu moo tax foog nga binda to the GP, the Gambia Police Force, then gaa yi jox la permit bi. Waaye you cannot go for demonstration. Loolu soo ko defee, anything that comes out of it, it's your own fault. Yeah, ñeneen maa ngi ko gis si media bi naan free Killa Ace or things like that. Yes, he could be free. But what does he do? Is Killa Ace above the law? No one is above the law. Anything soo koy def, danga koy teg ak si loi ak sarta. Waaye yow soo defee demonstration nga organize ko without any permit, you put the law in your own hand. Loo si am yaa ko def.
Loo si góob bi rek gar.
Good. That's the point. So we should be careful with that.
After all this, comme TRRC bi, foog nga ne suñ defee seen liggéey ba pare, do you really think Gambians will reconcile?
Yes, I'm very sure. The reconciliation boobu is very, very important. Though suñ demee si victim area bi, victims yi, they are focusing on the reparation and things like that. But reconciliation bi du mun a nekk 100% or even 90%. Waaw, léegi si the one that confess or koo xamante ne moo testify ak nu mu defee testimony am bi, remorse bi mu soo, su fekkee daf ko rëccu dëgga, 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 borom bi tamit wax dëgga boo xamante ne loolu la expect si moom, reconciliation bi dinañ ko am as we expect it. Waaye doo mën a expect reconciliation mu ñëw, one, nga ñëw toog si kanami aduna bi yépp, nga wax loo xamante ne nekkul dëgga. Loolu reconciliation spirit bi doo ko gis, reconciliation bi du mun a am. Do you understand? So in order for the reconciliation to be stagnant and for us to breathe the fresh gravitational air of reconciliation, first the truth shall come first. The conduct of your testimony should be intact. And thirdly, you should show remorse. Da nga war a wane ne da nga ko rëccu. Yes, then ñu mën a am reconciliation. Waaye without that, Gambian peoples are not stupid.
Ok, xam nga ne si junglers yi suñ ñëwee, ku nekk daf di explain, kii buñ ko téyee nii lañ ko reyee, kii buñ ko téyee nii lañ ko reyee. Yow kan si koo xamante ne like ñu ñuy explain naka lañ ko reyee, nga feel ko ba nga yërëm ko ba kooku noonu comme nuñ ko reyee moo la gën a naxari o moom nga gën a yërëm?
In the areas of the junglers?
Junglers yi, waaw, ñuy buñ ñëwee.
Okay, in the area of the junglers, it's all. Seriously, loolu su ma naree wax ne kii la wala kii la, I will not tell the truth. Su fekkee da nga waxoon ne in all the testimonies so far, dama wax ne maybe Koro Ceesay. If there should be second one, naa wax Ghanaian massacre bi nu ngeen defee. Waaye Ghanaian massacre bi loolu mu si jungler side bi, loolu moo tax bëgguma choose ne ñii is more, you know, this thing.
Waaye Haruna Jammeh tamit naka lañ ko reyee?
And Haruna Jammeh, exactly.
Because ñu bëri dañ def ne boobu dafa over daw yaram. So moo tax ma ne la boobu
question. It's too sad. Yeah, it's too sad.
So léegi nag, askan wi yéen a ko gisandoo, kii nga xamante ne moom laa fi dalal tey di Sanusi Camara. Wax naa leen nag tey nag ab lawyer laa fi toogal, waaye duñ def dara nag lu ñuy wax suñ technicien yi ñu génne ñu li nga xamante ne mooy vox pop bi nga xamante ne Gambian Talents team bi defoon nañ ko, ñu doon laajte nit yi about seen nuñ gisee li nga xamante ne mooy the ongoing TRRC, the Truth, Reconciliation and Reparation Commission. Léegi yow nag, ki nga xamante ne moo nekk si gannaaw caméra, baala ñu rek nga indi ñu li nga xamante ne mooy vox pop boo buñ defoon noonu. Naka nga def?
Maa ngi fi rek, jàmm rek.
Naka nga tudda?
Man Bala Jeng.
Bala Jeng. Bala Jeng, nga seetaan TRRC?
Waaw, dama ko dee seetaan trop, benn du ma dee raw. Daf ma
Naka nga gisee TRRC?
TRRC bi, nu ma ko gisee daal, am na solo. Waaw, ee na nit yi, nit yi lu ñu xamutoon yëpp xam nañ ko tey. Waaw.
Waaw, recently dañ dégg ne TRRC bi dañ dem Europe, maanaam pour dem sensitize nit yi about li nga xamante ne mooy TRRC bi, lan mooy warugalam, lan moo tax TRRC bi jóg ak yooyu noonu. Te fii ne dañ dee dégg tamit dafa am ñu nekk si province si Gambia fi, xamuñ sax lan moo nekk di TRRC, xamuñ sax TRRC bi lu tax ñu jóg ak lan lañ nekk di def. So yow naka nga gisee loolu noonu, ñu bàyyi fii ñu dem si Europe bi di dem di sensitize nit si about TRRC?
Waaw, loolu man daf ma jaaxal. Dégg naa ko ne tukki nan den dem outside. Loolu mooy juddu si gëlëm namp si mbaam. Balaa ngay dem di wàlliyaani dëkki jàmbur, sa biir dëkk am na ñoo xam ne ñëpp génn, Gambian yëpp génn, doomi réew mi yëpp génn, wane ne ñun kontaanuñ si lii. Lu gaay def nii kontaanuñ si, kontaanuñ si tey, kontaanuñ si suba. Man de, man Bala Jeng, kontaanu ma si. Maa ngi dëkk Latrikunda German, happy wu ma si dara.
How are you?
I'm fine.
What's your name?
Usman Keita.
Man Keita. Then, Mr. Keita, do you follow the TRRC?
Yes, I used to follow the TRRC.
How do you see the ongoing TRRC?
Obviously, it is very interesting and it is very educative as well. Because in my own personal view, the TRRC could educate the Gambian peoples about the former president, Yahya Jammeh, during his regime, all the human rights violations and the illegal execution of innocent people, understand, all those things that were happening, which were totally illegal, that Gambian people was not know not about, but we are just hearing allegations. Now it is so obvious that everyone can get to know that, yeah, all those things that have been alleged against the president in his regime are obviously something truthful. So it is very helpful, and I believe with its proceedings, Gambians will get to know what the former presidents have did to the Gambian people. And I believe this could be a great source of education that we will have a better knowledge on how to reconcile with some of the hitmans that Jammeh used to execute some innocent lives. And then we will do better reconciliation, and then we will look forward on how to advance with our country. So in a nutshell, it is a very valid and interesting proceedings, the TRRC. Yeah.
All right. Recently, we got an information that the TRRC went to America, England, and US to sensitize people about the ongoing TRRC. While some people are here in the Gambia, and they don't even know nothing about the TRRC. What do you have to say about that?
Okay, for those who don't know anything about the TRRC, I will only advise them to inquire about some valid informations about the TRRC. Because this TRRC, they cannot just sit inside their homes or wheresoever they could be and to advocate that what they are doing is wrong. Obviously, what they are doing, I'm in support of what they are doing, and I believe not only me, the lion's share of this country are in for the TRRC, because it is really, just as I said earlier, educating us, and it is giving us a better knowledge on our own country. Yeah.
All right, what's your final message?
My final message is that let the TRRC also to take their proceedings with patience. I thank God that some of the individuals like Ensa Faal and other commissioners, with their remarkable maturity and their intelligence, they will work so smoothly and that they will be able to gain the truth informations from the various witnesses who could testify before the commissioners, and that they can conclude in a very meaningful and moral manner. So I will really upsort this note that may God help them in their proceedings. And may all Gambians have this mind that we all need to reconcile and we all need to forgive, because forgiving is the first way of building peace. Once there is peace, as they say, New Gambia, then I believe there could be more rooms for new developments as well. So my concluding remark is that let them proceed with justice, patience, and morality. Thank you.
Thank you so much, Mr. Keita. Naka nga def?
Maa ngi fine, sister.
Noo tudda?
Mohamed Kamara.
Mohamed Kamara. Yow Kamara nga santa. Mbaa xam nga ku la interview nu mu santa? Man Ceesay Kunda la.
Ceesay nga sant de.
Waaw, léegi dama la doon laajte ndax danga seetaan TRRC?
Yes, so dama dee seetaan TRRC.
Naka nga gisee di ongoing TRRC?
Waaw, TRRC bi, you know, there are many aspects, you know. Waaw, first of all, daf dee jàngal nit ñi. Waaw, especially because what happens, you know, in this country for 22 years, there are so many people right now ñoo xam ne, you know, so many things happens boo xam ne time boobu fekke wuñ ko woon. Yeah, waaye due to the TRRC, they are able to, you know, know so many things that were going on, you know. Loolu dafa jàngal, I mean, youth si. Yeah, ak Gambian population bi.
Recently dañ am information ne TRRC bi, gars yi dañ seen team bi dañ dem US, America and England pour ñuy sensitize nit yi about the ongoing TRRC. Waaye dafa am ñu nekk si provinces bi si Gambia fii sax xamuñ lan moo nekk di TRRC or the mandate of the TRRC. Lan nga am pour wax si loolu?
Yes, TRRC bi, comme noo ko waxee, dañ am mandate. So mandate bi, man nu ma ko gisee, it's like about three phases la. Waaw, soo gisee truth mooy am dëgg bi génn si, ñu wax Gambian people bi lu xew, kuy wax ne, I mean, baalal ma, nga ne baalal leen ma, dëgga dëgga lu ma def nii, you know, waruma ko woon a def. And then, you know, people will feel that ease, especially ñoo xam ne dañ leen victimize woon, nañ mën a am that, I mean, mind pour baalal leen. So the other aspect of it mooy reconciliation bi tam dina fa nekk.
Waaw, nit nañ mun a am that feeling of balalante, you know, Gambian bi dañ dee balalante, although neexut nag si xol. Waaw, waaye balalante su amee rek, even Islam dafa daganal ñu balalante. Yeah, the other face of it mooy ñeneen ñoo xam ne, you know, they suffer a lot. Yeah, this TRRC maybe dina leen mën a dimbale pour ñu, I mean, at least compensate leen si dara. Waa seen dem Europe bi ak America bi tam maa ngi ko doon dégg démb. Waaw, man suma gis-gis foofu noonu, you know, like, I mean, gars yi ñu ngi dem, it requires a lot of resources. Yeah, because dama daan gis léegi-léegi dañ dee am Skype witness ak yooyu noonu. So xaw ma exactly lan la gars yi di dem am seen tour bi, waaye su fekkee man lu ma gënaloon gars yi toog fii ñu continuer di am di Skype witness and other things moo gën, I mean, di go in, which will cost a lot of resources. Yeah.
Lan mooy sa final message?
Yeah, suma final message to Gambians mooy let's try to be patient and then develop that sense of understanding rek. Ñun ñëpp Gambians lañ. Let us not take the law on our own hands. Let us wait for the TRRC to finish their mandate and then give their recommendations. Yeah.
Noo tudda?
Man Ram Sall.
Ram Sall. Ram Sall, danga dee seetaan TRRC?
Waaw, dama dee seetaan kay.
Naka nga gisee TRRC bi si dëkk bi?
Man ni ma ko gisee daal, enquête bi yoon la, ku nekk la nga defoon nit ñi xam ko. Waaye ci biir enquête bi, man bu doon sama sago laa wax, li ma gënal, ku ñuy enquête dañ lay solal masque, nga wax, kenn du xam, kenn du xam kenn. Parce que da nga gis ne léegi, da nga gis ne ñu bëri fi ñu toll nii, am ñu ci am ay doom, da nga gis ñu war a dem school léegi, xam nga, ñu dem ñu leen di ñaawal, wala nit xam ne sa baay moo defoon lii, xam nga, affaire xale yi ñu lay ñaawal, xam nga, di la kii ba tax sa jàng yàqu, xam nga, loolu tamit naayisul, xam nga. Ñoom dañoo waroon def ku ñuy enquête rek ñu solal la mbaxana boo xam ne kenn du gis sa kanam, ñu xam ne yow yaa dégg lii, waaye gëwuma ko woon, waaw.
Waaw, gëmuloo ko, waaye léegi boo ko gisee nag?
Waaw, léegi laa ko door a gëm, laa door a xam ne am na. Waaw.
Jërëjëf. Waa askan wi, yéen a ko gisandoor nag, li nga xamante ne mooy vox pop boobu noonu defoon naa ko nag, man ak li nga xamante ne mooy Gambian Talents team bi, ñu doon laajte nit yi about naka lañ gisee li nga xamante ne mooy TRRC bi. Sanusi Camara, waaye léegi nag yow gis nga vox pop boobu noonu, nit yi lu nekk di wax. Léegi du ma def dara lu dul li nga xamante ne mooy ñaari message yu ñu fi am ak duñ mën a read yëpp nag, message yi bëri na trop, waaye duñ mën a read yëpp. Naa read ñaar, naa read benn ak ma read benn boo xamante ne naa la laajte, what's your take on that? Kii nga xamante mooy Lamin Ceesay mu ne thumbs up Sanusi. Kii nga xamante nag mooy Bara Sall, Bara Sall mu ne case of Sana does not mean people trust him by his testimony. You can't determine that everything written in a book is theory. Mu ne they testifying at the TRRC doesn't mean justice will not take its due course. So yow lan nga am pour wax si kooku noonu, message am bi?
Exactly. Thank you so very much. Sa point boobu, if you could recall, I've raised that here. That's very, very important. Lu moo tax ma ne time bu Essa Faal pare with Sana's testimony, lu mu njëkk a wax mooy, let the Gambian people not take the law on or in their hand till the law will take its course at the appropriate time. So ñoom su ñëwee si TRRC bi, gars yi confess wala gars yi wax, that is so that the reconciliation can come. They attend the point, that is the mandate of the TRRC. Waaye loolu meanut ne they will not face justice. No one could determine that. Is that understood? So this is the mandate of the TRRC. It's not a court of prosecution.
Ok. Yeah. Léegi dafa mel ni ñu ngi ñëw wrap up, waaye balaa ñu wrap up rek, ma laajte la ñaari question yu ndaw yi. First question moo nekk ne time boobu noonu bu junta si lii, comme bu TRRC just first start yi, xam nga yëfi junta si lañ doon wax. Junta si, junta si, junta si, but léegi depuis ñooñu testify ba dem, léegi jongula si ñoo ñëw. Nit yi Gambian si da nga fa ne junta si musu ñoo def dara. Léegi jongula si rek lañ enu nag di kekkantu di wax foo romba jongulas, jongulas. Dañoo ne junta si sa luñ def sa tane na. Waaye ñii fry xale sa def nañ ko ak yooyu noonu nga dee dégg. So la am pour wax si loolu.
Yeah, that's very true. Xam nga, always we have different topics. You understand? So the topics of the juntas leen amoon, loolu romb na. In fact, before the juntas, we are focusing mostly on the soldiers, ñeneen ñi, just before the juntas. Waaye ñoom seen topic jeex na. We cannot expect comme ñu wax about topic boo xamante ne loolu romb na. Waaye we must discuss about loo xamante ne that is happening. Xam nga, one thing we should understand, ñun yëpp we are entitled to our own opinion. Nit ku nekk loo am si xol loo
rek moo fa nekk si commissioner si mooy Mustapha ak ki nga xam ne mooy góor bi ak ki koy anangulu, ñoom ñoo fa nekk. So nit yi ne dañ dee nekk di young people yi suñ demee vox rek ne commissioner si ñu ngi fa nekk rek, i mag yoo xamante ne i pa i mère ñoo fa nekk di lekk xaalis.
Your chance to the youth. Do you understand? The success of the nation depends on the caliber of the youth. Do you understand? So youth empowerment is very, very important here. There bunte yu bëri ñu ngi fa ñoo xamante ne ñu ngi ko war a ubbil pour youth yi.
Yeah.
Léegi la mooy sa final message to Gambians?
My final message to the Gambians, thank you very much. I'm very happy indeed for you to create that podium and that chance for me. What I want to tell the Gambian people is, firstly, with regards to the TRRC, nañ wax rek. The Gambia is a secular state. That is where religion have no influence over the state. Christian and Muslim, te ñu yëpp xam ne wax dëgga is the right thing. Ne wax dëgga. If we are to say anything, let it be truthful. Te dafa war a leer si yow. We should be very careful with that. My advice to the commissioners is they should be tolerant. Let them be open to people. Nañ génna. I expect them dem ay America yi, country bi mu ngi fii. So nañ génna dem si school si. I do not have the chance. QTV, I do not have the chance. So the Gambia Talents, I have the chance. So the talents there, I'm seeing the mandate also of the Gambian Talents. Seriously, without this, and I advise you guys, you guys could have used this for a music show. You could have used this platform to invite artists and other things. Why? But why do you come with this? It's to create that platform for we the masses, especially the young peoples. Do you understand? So this is what will motivate us. Yéen soo leen nekkee ñeneen ñi, you could have used this, you could have sit here, okay, DJ Mariama, you are mixing up vibes or things like this. But this is very, very important, and I'm very, very overwhelmed. And this TRRC review, at least it will give you a plot analysis of what have happened during the last hearings. So it is very, very important, and I'm overwhelmed. Please, and honor from the depth of my heart.
You're welcome, Alright, askan wi, yéen a ko gisandoor nag, ki nga xamante ne moo nekkoon suma gan bi tey di Sanusi Camara from the University of the Gambia.
Yeah, Sanusi. Thank you.
Yéen a dégg lu mu fi nekk di wax. Wax yu moo nekk di wax na tey moom damaa sàcc si waxi Fatou Samba, du waxi xale, waxi mag la. Wax na fi loo xamante ne am na fayda torop. Waaye comme ñun waa Gambian Talents, ñu ngi fi rek pour every Gambian, especially young people yi, ñun loolu lañ fi nekkal. Ba pare nag, depuis last week dama dee nekk di receive call, nit yi nag dañ ma mere, ñu ne man góor yi rek laa dee indi, du ma dee indi jigéen. Waaye nag lii tey dinaa leen ko leeral, jigéen yi dama leen dee mun a approach, but jigéen pour mu ñëw mu toog fii, ñu bëri dañ dee mun a rus. Loolu moo tax ma dee nekk di indi góor yi rek. But insha Allahu rabbi, maa leen promise lii, next week dinaa try ma indi fi jigéen ñu toog fi nag def tête à tête, waxtaane lii nga xamante ne mooy TRRC bi. Ñu ne ñu fi for every young people, koo xamante ne daf dee seetaan TRRC bi, nga feel ne lu ñu dee def it's important, mun nga maa call rek, wala nga text ma Facebook, suma tur bi mooy Mariam Ceesay, moom laa dee use Facebook. Then dinaa la ñëw indi fii si Gambian Talents, ñu toog fii ni ñu waxtaane li nga xamante ne moo di xew si TRRC bi. Kon nag tey lii lañ leen amaloon ba beneen Saturday, ma leen di jox dig daje bi beneen samedi, ñu ñëwaat fii tamit discuss li nga xamante ne moo di xew si TRRC bi. Jërë ngeen jëf.